Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ni maa ko gën, ndax nit a ngeen naan te ëppale la cër ca Yàlla, ndax nitu Yàlla dana naan sàngara, nitu Yàlla dana njaaloo, nitu Yàlla dana toog ba jékki yëg boppam amatul soxla, mu robb fii dem ci riyaasoor gi fay xaalis tëdd ak jigéen ju ko lewut. Il faut faire très attention. Nitu Yàlla dana ko def. Nit Yàlla dana dem fekk mbànd mu naan ci ba dugg ci fee jàpp ci génn di taaya, dana mën na ko def. Mën naa dem fekk alalu jàmbur mu tege mu sàcc ko. Ni maa ko gën, ndax nit a ngeen naan te ëppale la cër ca Yàlla, ndax nitu Yàlla dana naan sàngara, nitu Yàlla dana njaaloo, nitu Yàlla dana toog ba jékki yëg boppam amatul soxla, mu robb fii dem ci riyaasoor gi fay xaalis tëdd ak jigéen ju ko lewut. Il faut faire très attention. Nit Yàlla dana ko def. Nit Yàlla dana dem fekk mbànd mu naan ci ba dugg ci fee jàpp ci génn di taaya, dana mën na ko def. Mën naa dem fekk alalu jàmbur mu tege mu sàcc ko.
Cheikh mooy wax nit ñi ne ab sëriñ mën naa feeñ ci moom, nga gis ci moom ay moy Yàlla, nan sàngara, njaaloo, te loolu tax nga war koo bàyyi wala nga war koo sax daal di critiquer wala lenn, ndaxte moom nee na ñi nga xam ne ñooy waliyu yi, ñoom seen waliyu ñuy tudde waliyu Yàlla te lii xaq mooy waliyu seytaan lañ, mooy ne dañuy yenn saa yi dañuy nëbbatu nit ñi, nëbbatu googu noonu, mais dañuy feeñal mel ni dañuy def ay, dañuy feeñal, dañuy def ay bakkaar yu rëy. Lu ci mel ni njaaloo, naan sàngara, ay fawaaxish yu rëy yu rëy rëy. Waaye nag loolu dafay mel ni rek yow loolu dañ koy def pour nëbbatu, mais xaqiqatan nekkul loolu moo am dëgg. Mooy li ñu yàgg di dégg rek Sénégal, damay naan sàngara mu mel ni su jaaree ci pot gi meew lay doon, mais loolu pour nëbbatu la. Non, nëbbatu gi da la war a defar de, moom moo la war a defar pare. Da ngaa war a dem seeti ab cheikh bu la defar par force, na cheikh bu foog moom cheikh mu ne si la wax dina expliqué ne cheikh yi bari nañ, mooy ci ñi nga xam ne ñoo ñu mat pour defaraate bari nañ, ñu ngi ci village, ñu ngi ci bokk agglomération yi la ñuy nekk, bari nañ fa torop. Ba pare nag suñu bëgg a nëbbatu awaam yi di naan sàngara, pare awaam dañuy continuer leen topp. Inkaar mooy loolu, en fait dootoo inkaar soo toppee rab yi li ñu ko wax loo, subhanallah, nga xam ne rab yu aaya lañ, day dem ba amru bil ma'ruf nahy anil munkar dootul am, parce que nit ku nekk mën naa ñu naan sànga def ak mbonte, mais da ngay jàpp ne kii ab wali buy nëbbatu la. Da ngay jàpp ni kii moom egg na ca Yàlla sunu borom. Waaye mbir yi yow maa gisul mbir yi bu baax rek. Nañ déglu li Cheikh wax ci page 30 bi, ginnaaw ba muy waxee lu bari ci li aju ci aarifoon ak ña nga xam ne ñoom ñoo war a defaraate ak seen diggante ak ña ñu war a defar ak fa ñu war a dëkk, mbir yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, ak yenn saa yi jaxasoo gay jaxasoog li nga xam ne mënta ñàkk ak awaam yi, waaye nag bañ a loru ca ñoom, bañ a feeñal seen degré. Yenn saa yi nag suñ demee ba ñooñu bëgg leen a xeeñcu, ñu tàmbali di nëbbatu, nañu nëbbatoo nii la. Nañ déglu Cheikh. Mbir yu doy waar la nag xaqiqatan, yu yéeme. Mu ne wa rubbama shamma al-aamma rawaa'iha wusulihim min waraa'i al-hujub, فنهضوا إلى التعلق بهم فيما يريدونه من أغراضهم، فخلط العارفون عليهم بوجوه من التخليط استتارا عن العامة بإظهار أمور من الزنا والكذب الفاحش والخمر وقتل النفس وغير ذلك من الدواهي التي تحكم على صاحبها أنه في سخط الله وغضبه. Mu ne.
Yenn saa yi nag awaam yi daal di tàmbali xencu ne ñoom egg nañ, mooy aarifoon yi ci ginnaaw rido mooy xijaab yi nga xam ne wala xujub yi nga xam ne moom moo ñu fexe ba ñun mënuñoo egguñu wala gisaguñ, te ñoom lañu dañoo war a eggale foofu noonu, muril ñu ko di ko muril ba ñu egg ci alxadratul ilahiya. Mu ne awaam yenn saa yi dañuy xencu ni ñuy egg nañ, nee na bis ñu ko xencoo rek ñu bëgg a ñëw taalluq ci aarifun yooyu, ci ñoom la ñu bëgg seeni ci seeni mbébét. Mu ne su boobaa ñu commencé leen nag jaxase. Nen leen jaxase mooy lan? Ni ñu def mooy bi idhaari umuri min zina, dañuy commencé di wane ay mbir, di jëf lan? Njaaloo, kadib, faaxish, fen. Moo damay wax est-ce que Modou Kama ak Matar Sarr kon ñu wala yuy nëbbatu fen yi da bari woon trop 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 trop. Kon luy ñëw di la ngay gis ñoom ay fen, njaaloo, rey nit sax ak yeneen mbir. Mu ne yeneen mbir yoo xam ne yu rëy la, yoo xam ne ku ko def dañuy àtte ci yow ne kooku mi ngi ci merok Yàlla sunu boroom. Dañ koy def. Mu ne nag wal umur allati yaqtaximuha al aarifun fi hada al maydan innama yudhiruna suwaran min al ghayb la wujuda laha fi al xaarij, innama hiya tasawurat xiyaaliya yaraaha xayruhum. Mu ne waaye nag ñoom loolu noonu ñuy def noonu aarifuun yi, loolu la ñuy feeñal beneen yeneen image la ñuy feeñal, image yoo xam ne yu nëbbu la, amut réellement. Loolu mu ne lan amut, existewul dëggantaan, ay imagination la rek, ay illusion la. Yaa ngi gis aarif yi mi ngi njaaloo, dëggantaan njaaloo wut de, mi ngi naan sàngara, njaaloo sa rey na de, mi ngi fen, fenut de, illusion la rek. Mu ne dëggantaan njaay ñeneen ñoo koy gis, mais loolu amut. Mu tekki mu ne fa yafaluuna fi tilka suwar. Mu ne ci kon ci jëmm yooyu noonu xam ne illusion kese, dañ ciy def ay mbir yoo xam ne umuur ay yoo xam ne munkara, dañ ko tere fi shara, ci sharia dañ koy dàq, day ñëw di def lépp lu sharia dàq. Wa huwa fi lxaqiqa lam yafalu shay'an, wa hum fi lxaqiqa lam yafalu shay'an. Te li am nag mooy dëggantaan def ñu dara. Yaa ngi ko gis muy njaaloo, mi ngi fen, mi ngi naan sàngara, mi ngi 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 loolu yëpp ñu defuñu ci dara, dañ ko defee ngir nëbbatu wala boog amul. Yow yaa ngi koy gis de, li nga yaa ngi koy gis yow, man yaa ngi gis lépp ñu koy def loo xam ne wuuteeg sharia, mais xaqiqatan dañ koy nëbbatu. Léegi kon subhanallah, moo tax sëriñ bi mën naa def lu ko neex, gën dafa ibbi buntu ki gën a saay-saay, ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a dëng ci àdduna bi mun naa doon sëriñ bu mag ci ñoom, ndaxte mbir bi day nëbbatu, mën naa nekk. Mu ne wa ida arafta hada faqad ixtalata alsaadiquun walkaadibuun fi hada almaydaan, wala yucrafu hada min hada, wala xiilata li axad fi macrifati alcaarif alwaasil. Mu ne nag su fekkee ne loolu mu ne su fekkee ne nag su fekkee ne loolu am na, dangay gis ne kon day jaxasoo, mbir day jaxasoo, ki dëggoog fenkat bi doo ko ràññee, waaw noo koy xamati, parce que kii fen mun na mooy ki dëggu ki, doo mën a xam kii mooy kii, te amul kenn ko am pexe bu xam ko. Mu ne illaa fi masala naadira. Loolu nag ci yenn yoo xam ne yu yenn question yoo xam ne yu raar la, fi gaayatin daa ne lu raar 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 la ci un point boo xam point bu sori la. Mu ne yenn saa yi nag ñenn ñi met ñi sax yenn saa yi ñu feeñ ci lan, ci fës, ci feeñ ci li nga xam ne moom mooy jëmmu li nga xam ne mooy jëmmu sharia. Allahu akbar. Lii nii ku ko xam ci cheikh bëgg diine, bëgg egg ci Yàlla, am sam xel da ngay daw, Xam ne lii du lislaam, nekkul lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, nekkul ci lii la saxaaba yi nekkoon. Kon lii du lem, li poson la. Moo tax ña ko ñam amum xel te feebaruñu seen làmmiñ ba tey mën a xam lu neex ak lu naqari, bañ ko ñemee dañ koo yàbbi, yàbbi nañ ko, dañ koo yàbbi nañuy yàbbee lu naqari, na ko fa ñukk ne yàqu bu naqari daw daal dem wuti Yàlla sunu borom. Ko ñetti mbir yi lañ bëggoon na ndeel gi Matar Sarr ci wax ji mu wax ci ku ñam Cheikh doo ko bàyyi, donte lenn la rek lu ndaw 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 ci mbir yu bari yu wane ne li tax boroom xam yi dëgg bañ ko ñemee daal di koy daw, wala sax nag ñu bari ñoom nag mosuñu ko ñam ndax dañu ko séen xam ne lii ne lu naqari la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax. Yéen daal li ngeen nekk, nekk leen ci. Kenn mënu li ñu nekk, kenn mënuñu cee xoqatal ba nga ba tax ñu bàyyi li ñu nekkoon wala li ñu gëm. Yaa ngi dégg, man fan yi yëpp ni ay nit dañ may woo ni si TikTok ba lañ jëlee sama numéro di ma menacé, naan ma nan ngay tuddee Maam Jaar di nekk ibaadu. Man leen fan la ko Yàlla bind? Yaa ngi dégg, man na leen man murid laa woon, mais man maa xam ne lii ñun ma nekk mooy dëgg, mooy dëgg tey te mooy njëkk te mooy mujj. Yaa ngi dégg, man soo leen ma woowee menacé ma, sama yoon nekku ci, naan ma changé su tudd, man leen Maam Jaara lay tudd te li ma nekk moom lay nekk. Yéen daal loo leen nekk, continuer leen ci noonu, bu leen kenn xoqatal ban tax ngeen ragal. Incha Allahu rabbi, sunna moom mooy dëgg, mooy njëkk te moom mooy mujj. Waaw, continuer leen ci li ngeen nekk. Fan yii yëpp wax dëgg Yàlla ñun ñëpp suñu xol sedd na. Waaw, man chaque jour ñu ngi may woo ay nuuru laa, ku nekk moom may man leen man bàyyi leen ma, li ma nekk laa nekk, li ma gëm laa gëm. Yéen gëm leen li ngeen gëm, ngeen bàyyi ma man ma gëm li ma gëm. Waroo tudd Maam Jaara, mën na leen.
Kooku du Nooru Laay, ko Zulumaat la, Zulumaat la tudd.
Waa dafa jël sama numéro, daf ma woo si, daf ma woo naan ma yow nan ngay nekkee Maam Jaara, naan da ngay topp ay ibaadu. Ma ne ko man, mu ne ah, ma ne ko murid laa woon, papa murid, yaay murid, mais man maa xool lu ma arrangé ma nekk foofu noonu. Ibaadu gi ma nekk moo ma.
Xam nga loolu mooy dof, loolu mooy ñàkk. Ma ne loolu mooy am, loolu mooy ndofte. Nga ne nit turam lii la rek la moo tax muy nekk nii. Xam nga la moo ne ñooñu c'est des fous quoi, ñooñu amuñ xel.
Waaw, loolu la nga
Yàlla dafa jël xel, dafa jël xel.
Mais kii Zulumaat, est-ce que du ngeen ko yóbbu dalal xel? Zulumaat, il lui manque des casiers. Zulumaat, da ngay xool kanamam gi xamee ni dañ ko war yóbbu dalal xel. Zulumaat wérul de. Boo xoolee regardam bi wérul. Ah, xoola, wallahi ku xam psychologie nit, ku xam psychologie nit, Zulumaat dafa am problème li ñuy tudd, dafa am trouble de la personnalité. Ku jàng li mooy psychologie de l'être humain, Zulumaat dafa am li ñuy wax trouble de personnalité. Boo ko dégloo mu wax, ku xam nit, wallahi boo woo benn psychiatre mu déglu ko, bu ko dégloo image am, boo ko joxee vidéo am, dafa naan la waa ji wérul. Li may wax nag daañu ko waxaat feneen de, Zulumaat wérul. Waaw.
Subhanallah.
Man de li ma gëm moom gëm naa ko. Incha Allah gisuma lu ma ciy dindi. Maam Jaara laa tudd, mais gis naa ne lii moom mooy dëgg te lii mooy njëkk te moom mooy mujj. Te incha Allah rabbi gëm naa ko te gisuma ku ma siy génne incha Allah. Yéen daal loo leen nekk, nekk leen ci, bu leen kenn xoqatal incha Allah.
Barakallahu fiik. Sunnaa ngi dem de, alhamdulillah.
Ah, jërëjëf, kontaan. Ok.
Wala ko bu Umar Sall bi.
Soxna Maam Jaara, maa ngi lay encouragé de wala si
Dañoo yaakaar ne dañoo néew.
Sànq loolu laa wax.
Man gisuma lu ma ci jëlee fan yii yëpp ñu ngi may woo.
Maam Jaara Yeeg Maam Jaara yeeg Xaadi Bamba yi ñooy gis sunna, moo tax ñu jëfur.
Man fan yëpp Nuuru laa moo topp di ma woo. Naan Même am na beneen Maam Jaara boo xam ne mu noonu.
Kooku moom wérul. Si man mu amul sama numéro, si live la may fekk naa ma sama xarit nga, bul xaritoog moom, dof la. Di tonton Ismaïla wax dafa dof, wérul.
Waaw, day topp di ma woo, sànq la coupé ma, naan ko kon yow ba léegi yaa ngi ci axlu sunna. Ma ne ko eh, xam nga lu ma la yëgal? Mu ne ma ne ko man Bokkuma ak yow dara.
Sénégal gi da nga koy porter plainte. Da nga koy porter plainte pour harcèlement. Fii kenn
Bokkuma ak yow dara. Li may gëm, mu ne ma noonu bëgguma la nga ak bu sell bi ñu tuddee la yaay yi Sëñ Tuubaa ba yëpp.
Moom daal bu ñëwee si jigéen ñi day neexal daal naan sama xarit
li ma nekk ma nekk ci yéen li ngeen nekk ñi ndax yéen ay yéen moom wéru leen.
Bàyyi ma man li ma gëm ma gëm ko. Chaque jour day topp di ma woo, di ma woo, defee nii man ko bàyyi ma ma gëm li ma gëm mooy dëgg. Dem bi muy def laay ma dugg bind samay bind, ñooñu ma saaga.
Lu gën sax, lu gën mooy
ñooñu naan ma waroo tudd Maam Jaara, changé sa tur. Man na leen Maam Jaara lay tudd, changé wu ma ko tey, changé wu ma ko ëllëg. Te sunna lay dund incha allahu rabbi, te gisuma lu ma koy teree mën a dund.
Porter plainte pour diffamation bu insisté, incha allah.
C'est plus simple. Jazaakillah xayran soxna Maam Jaara, jërëjëf, am na solo. Xaadim Gueye, barakallah fiik soxna Maam Jaara, Yàlla.
Tijaani fuñ ko teg? Ana preuve salaatul faatihi ci alquran ak sunna? Amul de. Waaye cheikh moo ne yonente bi moo jug ci bàmmeelam, moo ñëw ci man feeñu ma. Ah, par force nag ñu ne dañoo war a gëm cheikh. Benn cheikh moo wax de, benn cheikh. Ñu bàyyi alquran ak sunna, lu yonente bi salaa sallam wax ni bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Avant muy faatu mu ne ñaar yi diina ji mat na, al yawma akmaltu, diina ji mat na, mat na, dara du ci dollee ko. Yonente bi jógee ba 10e siècle, benn waaye ñëw ne diina ji am na lu ci manqué, lu ñuy wax salaatul faatihi, soo ko wirdee moo gën nga jàng alquran 6000 fois, boo ko wirdee defal lu la neex ci bàkkaar. Ne loolu diina la. Diina jooju fan la jóge? Yàlla wax ko ci alquran, yonente bi ba muy dund ak saxaaba yi waxu ko. Benn waay daal bu ñuy wax cheikh nee na yonente bi moo jóge ci bàmmeelam fëkk ñëw fekk ma ba fu ma toog ne ma ko am. Tijaani fii la ñu basé seen diine, fii la, fii la.
Wallaay.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa xadi, maa ngi ziar, neen def?
Delloo ziar soxna Jaara.
Yéen si jàmm baax.
Alhamdulilah, tafaddal.
Franchement nag, mais seen live bi am na solo torop, parce que man daanaka ci laa gisee sax sunna.
Macha allah, alhamdulilah.
Dafa nekk loo xamante ni donc yombul nga gis ko, mais boo ko gisee bu yeboo nga moy ci te xam ne li ci des ay caaxaan la. Man depuis ba ma ko dalee dund ba léegi, dama yëg ci sama bopp fierté, di ñaanal sama yeneen mbokki jullit yi jigéen ñi, yal na leen Yàlla soppi.
Amin.
Yàlla aar leen, Yàlla won leen li nga xamante ne ni mooy dëgg.
Amin.
Parce que lii dong lañ fi am, leneen loo fi jàpp ay caaxaan la. Man xam naa Wallahi lazim, moom rek lañ fi am.
Wallahi diine rek lañ fi am. Amuñu fi leneen.
Wallahi.
Lu leer nga wax soxna Jaara, yal na Yàlla dëgëral la.
Leneen loo fi jàpp da ngay sonal sa bopp.
Naam.
Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla aar leen.
Est-ce que moom la?
Amin.
Est-ce que
Yow it Yàlla sàmm, Yàlla gën la dëgëral.
Merci beaucoup waay, jërëjëf.
Barakallah.
Jazakillah xayran uxti, yal na Yàlla sàmm la.
Kii nee na ndaw si mooy in laaya.
Amin amin, ma xel, merci waay, jërëjëf.
Kan Jaara saw noonu kii
Dooral sa 2 minutes nga dem. Xaq, dooral sa 2 minutes nga dem.
2 minutes.
Jërëjëf soxna Jaara.
Asalaamaaleykum.
Waaw. Xayaakillah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Alhamdulilah, delloo nuyu.
Ba man moom, franchement parler, c'est vrai que je suis jeune, je n'ai que 22 ans, mais benn frère moo tax ma xam ci affaire sunna depuis 2019.
Sama activité Ramadan Waxtaan yi may def ak yooyu moom ma.
Naam, bisimilah, vas-y.
Waaw, parce que man, c'est vrai que je suis née dans une famille boo xamante ni ñëpp ay murid lañ. Début bi ba may voilé wu, c'était pas facile parce que dañ ma doon ridiculiser, di wax ni que dama commencé di meere, pourquoi nga nekk xale, amagoo sax 20 ans, ngay muuru di def ay affaire, pourquoi nii, pourquoi naa. C'était pas facile. J'étais élève, maa doon jàngi, sama waa classe aussi pareil, yow nga war a sol yi nga war a sol, xam nga nga nekk fii naa da ngay muuru. J'avais débuté ci deux voiles, bu noir ak bu blanc, duma ko mës a fàtte. C'était à cause d'un frère koo xamante ni moo ma doon incité si lu bëri, naan ma que jigéen dafa war a muuru, jigéen dafa war a sol lu yiw. Depuis 2019 ba tey maa ngi si di si gëstu aussi lu bëri. Ku ma gis nga xamante ni que da ngay suivre même yoon que man, damay rapproché wu si yow pour que ma gën a xam lu bëri, même si fi ma dëkk c'est pas facile si man, parce que ñi ma wër ñëpp ay tarixa la ñu gëm. Donc su may wax sax duñ ma déglu, mais n'empêche su ma leen déggee ñu wax yenn wax yi, dama leen di wax ni que li ngeen wax ni que du noonu. Lu ma si mën dama ko siy def, mais genre dañ naa ma yow toppal ñi nga topp rek, yow dangaa dem ba fi mu ne nii respecté woo kenn, te dangay topp ñi nga xam dañuy saaga suñu sëriñ ñi, affaire yooyu, xale bu ndaw nga bëgg a tardé sa bopp, affaire yooyu noonu. Ma leen waa d'accord, bu fekkee ni que yéen loolu ngeen gis, Man garaawul, man li ma gëm, gëm naa ko ba pare, kenn mënu ma si jëlee. Bu ñuy wax ay màggali, ay affaire yooyu noonu, man je reste chez moi, duma dem fenn. Xam nga, maa ngi jàpp, maa ngi julli, gaw ma benn sëriñ. Genre li ma war boog maa ngi koy def, même si yombul, parce que dañ lay wax, genre dañ lay inciter à ce que nga def loo xamante ni comme si korité bi on a dañoo teel a, dañoo waxoon dañoo waroon a wari si vendredi bi, mais dañoo ne carrément non, parce que sëriñ bu mag bi wax na ko gisul weer, ñun dañuy woraat samedi. Donc j'étais obligée à ce que ma bañ a woor, mais aussi du ma lekk aussi, du ma lekk korité wu ma. Donc damay xaar ñeneen, parce que fi ma nekk la plupart est dominée par les tarixa, muy sama côté papa, muy sama côté yaay.
Yow daal Wari nga, yow wari nga waaye lekkoo quoi.
Waa, lekk ma, juste dama doon naan rek, dama doon naan ak waaw, mooy loolu, mais wari naa quand même sama xol.
Da ngay Da ngay làqatu dem ci benn ips, da ngay làqatu dem ci benn ips.
Mu ñëw rek, boo amee salaire mu jeex. Fi mu toll nii del yem ci ndox mi rek ak miskit bu baax a baax a baax, boo amee salaire mu jeex.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, mais nag c'est pas facile nag de suivre la sunna du prophète, c'est pas facile du tout, franchement, surtout en étant jeune.
Léegi mu jeex. Léegi mu jeex.
Ah, yow tu n'es pas libre si benn côté, parce que yow dañ laa yor déjà. Xam nga, nga bëgg a ñëw naan la non, yéen li ngeen nekk du dëgg, parce que nii nii naa dañ la naan yow buñ arrêté suñu poche, yow dootoo lekk. Tu te permets nga naan ay lii ak lii du dëgg ak lii ak lii, tu vois. Donc dafay metti d'une part, mais yow sa gëm-gëm gëm nga ko. Man li ma gëm, gëm naa ko, kenn mënu ma si jëlee, même si c'est à cause d'un frère. Ñu naan ma yow ak kooku da ngeen dof, yéen ñaar wéroo leen. Mais ñun, man xam naa ni que man wér naa, te moom aussi je sais que ni wér na, parce que li muy suivre mooy liy dëgg. Même si famille wam aussi, ay yaayam, man mi sama yaay parfois danaa ma yow dangaa feebar, di ma si wax ay wax yoo xam man sama boobu du ma neex, mais damay xam ni que man li ma nekk moom mooy dëgg, parce que yoonu Yàlla yombul. Boo gisee lu yomb rek, par exemple, da ngay xam ne lii dafa war a metti quoi, jaamu Yàlla, mais pas que ñoom niñ koy jaaralee ci sëriñ yi, xam nga, di dem di takk ay téere. Man damay toog fii, sama yaay daf may yëkkati di ma jox ay sangaay, affaire yooyu. Ma ne ko ah, man de garaaw, bàyyi rek may julli, su ma jullee peut-être Yàlla dina def lu gën. Mu ne ma man dootuma defat sama dara si yow, comme yow chaque fois su ma demee wutali la doo ñëw doo sangu. Ma ne ko ah, man moom mère, bàyyi rek, yaa ma gën a xam. Foofu laa koy bàyyi ba affaire yi yàqu. Wallahi azim, du ma takk téere, loolu yëpp gëmuma ci dara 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 dara. Dañ may wax ni que yow li lay jàpp doo ko xam, soo feebaree da ngay dee. Man leen waa d'accord, dafa fekk ni que sama jour dee dafa jot, mais li may gëm moom, man gëm naa ko. À chaque fois nag je suis vos live, damay nekk di partager ay vidéo, mais même si duñ ma déglu, mais lu ma gis loo xamante ne ni mën na leen a teg man si yoon bi ma nekk, dama leen koy yónnee. Aussi li yonent bi jàngale ma, donte nag jàngaluñ ma arxulaan lu bari, mais li ma koy maa ngi koy jàngal sama bopp, parce que jàng naa français, maa ngi koy jàngal sama bopp. Maa ngi gëstu aussi si lépp, di jéem a améliorer wu si sama solin, si sama lépp, pour gën a parfaire sama bopp si lu jëm si Yàlla ak yonent bi.
Yàlla la Yàlla jàppale. Del suivre live rek, dégg nga? Del suivre live bi. Et puis mbokk yi, ah, mbokk yi nekk ci Club House bi, jox leen ko lien bi, léeg-léeg muy dugg di participer ci njàng bi, professeur ci njàng bi quoi.
Waaw, bu duggee Club House moom, boo duggee Club House, li ma lay dénk.
Voilà, plateforme Club House.
Li ma lay dénk, waaw, boo demee Club House moom, boo fa demee moom, façon jàng boo bëgg da nga ko fekk. Loolu rek laa lay dénk. Soo ko defee moom, incha Allah dina moytandiku loo ngay jàng Alxuraan sa bopp. Alxuraan kenn du ko jàng sa bopp, dañ la koy jàngal.
Ngay continuer aussi di suivre live yi ñu fiy jàngale, boo boolee yooyu yëpp bu soobee.
Sénégal moom dañoo nekk dëkk boo xamante ne bi nii boo julliwul amoo problème. Waaye waaw, Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne boo julliwul amoo problème, waaye problème boo toppee sunna rek ñu bàyyi la. Moom dafa loo neex moom da ngay nekk libre, waaye boo toppee sunna rek nga am problème ak say parents.
Am na solo. Yàlla Yàlla sàmm la, soxna Fatima.
Incha Allah dinaa si góorgóorlu bu baax. Merci beaucoup. Je tenais à participer parce que ça me tenait à cœur à ce que ma wax li nekk sama xol et que ñi nga xamante ne ñoo bokk bëgg-bëgg ñu dégg ma aussi. Merci beaucoup.
Barakallahu fiik, jazakallah xayran.
Shukran ya Cheikh, Yàlla Yàlla fay la.
Mbokk yi, bu ngeen def demande léegi ma dugal leen. Ah naam, bisimilah. Ndaw, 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 bisimilah. Ndaw, ubbi sa micro. Daam Ndaw.
Daam Ndaw, ok.
Ndaw Daam.
Daam Ndaw daf mel def. Bisimilah mama xaw ma mama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa barakaatu.
Waaw, ziar naa leen.
Delloo ziar.
Ziar.
Ah, lii de yombul ma di ko gis ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla. Maa ngi tiit sax parce que di am ak jotaay ay borom xam-xam moom, macha Allah. Mais nag Sénégal moom dañuy nax seen bopp rek, parce que topp nit, doomu aadama bu mel ni yow, mu naan laan boo ma defalee lii, lii nga siy jëlee, nga gëm ko, loolu nax sa bopp la. Koo xamante ne tey moom bu feebaree dinaan woy yaay, kon kooku mënulaa yóbbu fenn. Buñ demoon ba di wax sax ku lay mën a dugal àjjana, wax dëgg Yàlla, ñaar ñi la fi indi, muy sa ndey ak sa baay, ginnaaw bi la Yàlla sàkkee. Kon Sénégal nañ leen bàyyi di nax suñu bopp. Man tey bu ma doon gëm tey tarixa Seex na Amadu Tijaan laay gëm, parce que ñoom ñoo ma jàngal Alxuraan, muy waa Léona Niassène. Mais ndeysaan, Yàlla daf ma cee teel a génne ba nga xamante ne damay sant Yàlla. Man dama nekkoon ci sama suñ kër, xam naa xam ngeen ko, ñang bay Géejawaay, waxi naa Nimza la amoon daara suñ biir kër ci boppam. Mais après la dem cité gàddaay. Mais ñoom sax taxul ma delloo si sama xel. 32 ans la am, xale bu ndaw laa. Mais booy seetaan télé, yow sa jëmmi bopp rek war ngaa waar sa bopp. En même temps tamit dama daan dem ziyaare Kaolack, wala pas ziyaar sax, di gis sama sëñ daara seeni jabar si boppam di xeesal ba pare di jël ay greffage di teg, te ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo la war a aaye lii nii. Léegi yow ki la war a aaye lu xaraam, di la def loolu lu xaraam, loolu yow di nga ko gëm.
Dëgg dëgg.
Nañ leen waxante dëgg, Sénégal nañ leen bàyyi bokkaale Yàlla. Léegi yow nga dëkk ci bokkaale Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, balaa maa dee ñu ne Sénégal borom ñi ñu baax ñi ñoo fi tëdd. Léegi ana Amérique bii nga xamante ne ñi ñu bon ñi ñoo fi ëpp. Parce que xam nga lu tax dañoo maandu ñoom, lu ñu ñàkk gëmadi gëmadi Yàlla, maandu nañ si nit ñi. Ku nekk yaa ngi dund, ku nekk yaa ngi toppatoo sa soxla. Mais yow nga ne jullit àqin nga gën a bon. Sénégalais mooy tiim moroomu sénégalais di ko liggéey naan duma dem, doo dem. Man nee naa Sénégal, dama koy faral di wax sama xarit yi sax, bu ma deewee man nañ ma suul Amérique, parce que sax moo gën, parce que at least ñoom seen armeel yi doo dégg musique, doo dégg dara. Ba pare boo deewee di nga am jàmm. Sénégal ngay ñooy fekk bàmmeelu jàmbur yi ñu di ci suul ay liggéey, ndax lan? Ñu ne kooku jullit nga. Yow ki nga xamante ne dee na.
Boo amul pas-pas, boo amul tawxid.
Soxna si, yooyu noonu yëpp sofiyanke yi ñoo koy def, ñi nekk ci tarixa yi.
Ñoom ñoo koy def, of course, ñoom ñoo koy def.
Ku Alxuraan su nekk leer sa bopp bi nga koy dund, doo def yooyu. Ñoom rek ñooy dem sëriñ si ay sofiyanke lañ. Ñay dem ca sëriñ si ay sofiyanke lañ. Njabarkat yi ay sofiyanke lañ. Ñay dem ca njabarkat yi ay sofiyanke lañ. Ñi nekk ci TikTok bi di seetlu di seetal ay sofiyanke lañ. Ñoom ñëpp tey boo leen xoolee ay sofiyanke lañ.
Man de wax dëgg.
Ñi dem ci bàmmeel di ñaan ca bàmmeel ya di fa suul ay liggéey, ay sofiyanke lañ.
Ah, waaye man yow boo demee bay tijji bay ubbi bàmmeelu jàmbur dafa daf dara. Waa léegi yow Yàlla bu la fa nattoon nag, nañ leen waxante dëgg. Gis nga nit ki lu la jaamu Yàlla mënul may, leneen mënul la koo may. Xoolu Sénégal, sëy yi sax mënuñoo normal parce que ñaar ñi juboo nañ, non dama leen di yàqal seen mariage. Nga teg ko fan? Sénégal ngay jóg yàq nit si benn minute, muy defarlu defaru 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 ba keroog muy dugg biir bàmmeelam.
Ñàkk pas-pas bu baax rek.
Non, loolu dafa yéeme. Ngir Yàlla nañ leen delloo ci suñu xol ci Yàlla.
Am na solo soxna si. Am na solo, jërëjëf.
Xam nga Jërëjëf, na doy na waa trop.
Am na solo. Barakallahu fiik, jërëjëf. Bisimilah. Aha, xayar gay, xayar moom daa mel day nelaw waa.
Nelawuma de, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Mbokk yi, ñu ngi leen ziar.
Ñu delloo ziar.
Ba yéen ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi doon teeru thème bi. Mu mel ni ci ngoon ba léegi li ngeen doon laaj kenn tontu.
Soxna si, sa micro fay ko.
Te yaakaar naa kenn ko tontu.
Soxna Aïcha, fayal sa micro.
Te yaakaar naa thème bi kenn du ko mës a tontu. Ndax ki wax wax bi rek moo ko mën a tontu, keneen mën koo tontu nag. Wax bi man wax dëgg Yàlla bokkuma si.
Mais waxam bu wuuteeg Alxuraan ak sunna nag mën nañ ko weddi.
Waaye xam nga tey
Waaw.
wax bi moom du diine. Dégg nga, waxam la. Dégguma tamit man fu mu ne si Alxuraan laa ko jële wala nangam la. Ba ñu ciy wax dégguma ku ci mën a génn ci Alxuraan ni si Alxuraan la lay nee na si laa ko jële wala nangam. Waxam daal la. Nit nag bu waxee waxam.
Moom nee na ci Yàlla la bàyyeekoo, mu jaarale ko ci yonent bi.
Waa tey.
Loolu la wax.
Xam nga moom waxam la. Tey jii nii man mënumaa xam ndax loolu ci moom la, ci Yàlla la bàyyi ko wala ndax moom waxam la. Li ma la wax nii rek la moom rek moo ko mën a leeral.
Déet, wax ji kay leer Bàyyeekoowul ci Yàlla.
Tey ñi fi dugg ñëpp. Ñi fi, mais tey jii nii yow mënoo am preuve ni bàyyi ko woo ci Yàlla, yow xamoo ci dara.
Bàyyeekowul ci Yàlla parce que wax boo
Xam nga tey exemple su ma ñëwee man sama par exemple Alpha.
Yàlla du contradiction, Yàlla du wax ni.
Waaw, par exemple.
Dafa ne.
Par exemple.
Yonente bi dafa ne al yawma akmal, Yàlla dafa ne al yawma akmaltu, tey diine ji mat na. Sëkk, jeex na, dara du ci dolli, dara du ci wàññeeku.
Par exemple
Yonente bi génn àdduna, après beneen diine bu bees ñëw, leneen lu bees ñëw naan ñu am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee day tolloo nga wàcce Alxuraan 6000 fois. Dañ koy weddi, xam ne lii jógewul ci Yàlla.
Mais par exemple Tey par exemple moom yow mën nga ni doo ko gëm. Mais jógewul ci Yàlla mënoo koo xam ndax tey su ma soo ñëwee exemple nga ñëw ni ah man de bii si guddi doon naa def, doon naa wedd nangam ak nangam, dem naa ci pays suñu borom nangam ak nangam, man du ma la wedd nag mais du ma la gëm ndax loolu xaw ma, yow rek yaa mën a xam.
Non, dama lay weddi, dama lay
Exemple quoi tey par exemple déglu ma rek.
Pays suñu borom, pays suñu borom Doomu aadama bu du fa dem.
Xam nga lu tax? Xam nga.